Asalaamaaleykum waa alxuraan ak sunna. Man de maa ngi dalal Muxtaar Sarr di la xamal rek ni yow de ku war a dem ci docteur lu balu ko àq la nga war a def. Te it dëggu moom defoo ko, ndax boo dëggu woon mag ñi ngay bëgg a reyee sa bopp naa mag ñi, te mag ñi gënoo ñu koo jege, ñu ñëpp suñuy maam lañu. Mag ñooñu dañu fee ñëw fekk fi seeni baay ñu jàngal leen, ñu fekk fii sëriñ ñu leen di jàngal ba ñu dem bay jàngale. Ahmed Lo foofee la aw moom ñoo ma yem. Kon respect boo jox mag ña rek war nga koo jox, bu fekkente ni diine tax nga laa wax. Waaw, su ma neexee sax ne mag ñi defuñu fi lu mu fi deful, ndax Ahmed Lo li mu bind tawxiid te day jàngale, te kenn mënta gis benn mbindam boo xam da cay bokkaale wala mu fay bàkku. Muy ku yaru nag, yaru nag buñ ko waxee ñëpp ni gone, mais boo bëggee wut mag mu yaru demal jëli Ahmed Lo, ku ko gën a yaru amul. Boroom xam-xam la boo xam ne ñëpp dañ koy sagoo. Sénégal rek lañ koy xase, waaye boo génnee Sénégal ñëpp a ko jox cër, muy arab yi nga xam ne xam nañ liy doyeb xam-xam. Kon yow boo ñëwee di ko xas, di ko wax wax joo xam ni wóor na ma ni lii mu demee ci xam-xam, su fekk ni sa famille la, sa mbokk doo ko xas. Voilà, su doon sa mbokk doo ko xas. Yenn yi nag damaa xamul lan la ci koo xam ne dañ ne fer nga ijji. Kon li ma lay digg rek mooy nga dem balu ko ak te xam ne tooñ nga ko, te nga ragal sa diggante ak Yàlla. Man ak yow ak ñi ci groupe bi ku ci nekk di nga faatu ñu laxas la teg la ci kuusu bàmmeel, fos la ci yéenee dugal, te boo fa tëddee tëddaay boobu abadan la ba kera yomal yëpp xasoon. Kon ragalal Yàlla ci li ngay wax. Nit koo xam ne ab jàmbur la, di boroomu xam-xam, di jàngale, même su defan erreur sax war nga koo mën a jot wala nga lijjanti téléphone am wax ko ko, mais nga koy xas di ko wax wax joo xam ne wax ju ñaaw la. Nga xam ne ñi jàngul dara sax am nañu xel moo xam ne xalaatuñ koo def nit. Waaw, xas moom li man dama ko nanguwul ci kenn. Bokkul nag wax ci diine di bokkaale wala wax ci diine di réeralaate ñu ñëw di dajj wax joojee, loola du xas. Yéen li ngeen di def xas du xas. Li ngeen di wax xas naa dañuy kii mag ñi, mag ñi ko fi bind lu dul noona dañ koy weddi. Yàlla yónniwu leen ci ñun, loolu la. Kon li ma lay digga rek mooy jéggulu suñu borom, nga tuub dellu ci Ahmed Lo nga balu ko bala ngaa dee. Loolu laa lay wax. Wasalaam.
Non, Matar Sarr nag, Matar Sarr ñàkk na jom quoi. Ma ñàkk jom Matar Sarr gi jaaxal na ma trop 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 trop. Xam naa ñàkk jom gi moom ànd ak sir, am na gu sir gu ci nekk rek. Yow xaqiqatu ñàkk jom lay dugg rek, mais mënut a dugg moom ci li ñu xam ci daahira. Est-ce que nit mënut a ñàkk jom ba toll fii ay magam jëmu toog nga def vidéo amoo dara lay wax loolu affaire ñàkk fayda yi nga ñuy wax. Ñàkk jom rek, ndax nit amee jom su amul lu wax day noppi. Yow ñi ngi leeral ay nit a ngi jóg di leeral say réer, say sëriñ, seen caaxaan, seen pas-pas nu mu bonee, ni muy réeré nit ñi, ay nit dañ ca topp, ni ñuy sosalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy leeral. Amoo xam-xam boo ko tontoo nga ne for force rek yow yaay wax, nga foog affaire ñàkk fayda yi ni moom mooy moom moo lay ciy xettali. Ñam jom ci bokk ñoom yii su ko gisee dañuy noppi, ndax comme jom ci ñoom yii nii doo ci dugg di ko wax. Ndax li ci jiitu mooy soo amee jom di nga ruus di wax loo xam ne su la laajoon tey ji yow foo ko jëlee, ki koo xam ne c'est sérieux, mooy nit koo xam ne yow ne ko wax ci wala moom mu niveau am la nag, mais comme des sérieux ñu ne taalibi ilm nga moom donte moom du bokkul ci talabatu ilm di nga ruus ñëw di wax benn information. Su noonu information bi foo ko jëlee, ban may source bi doo ko mën a wax. Da nga naan rek gis naa ñu tasaare ko ni ci internet, mun la indi source officielle buy wax ne li muy wax ni dafa am. Te lii su amoon mu am jom dafay noppi bañ mu jëm kaw. Ndax li muy wax nii mooy lenn la, mooy information bi, rumeur bi Arabie Saoudite ca Riyad ca diplomate yi suñ ñëwee dañ leen di permettre ñu mën a naan sàngara, mooy yéefari. Rumeur bi sax daf boole ne sàngara boo duñ ko jot jullit ñi tasaar mooy ci diplomate yi kese lay yem, donte amul dara luy firnde loolu am na, amul benn source officielle, am na sax yu ko weddi ne loolu dëgg. Benn journal bu nekk fële ca Limata yàgg nañoo sosal Arabie Saoudite ñoo ko def, mais bon fekkoon imaginer dëgg la sax moom mu am jom du ci dugg. Ndax genre yu mel ni ba yu bari yu muy feeñal mooy day feeñale moom kon ay sëriñam moom ñoo gën a torox, ndax ay sëriñam ñoom dëkk ba ñu bokk, dëkk boobu noonu waxuñu jaay sàngara diplomate, waaye sàngara bi seeni taalibe ñoo ko naan. Seeni taalibe suñ bàyyee naan sàngara baar yi nekk Sénégal tëj. Ñi nga xam ne ñooy daganal sàngara boobu di ko tasaare seeni sëriñ ñoo leen di fal. Waaye yemuñu ci loolu sax, seeni sëriñ dañuy wax Sénégal yi leen doo fal ay imbécile lañ. Moom samoon jom dina taxaw ci dañuy wax si ñoo fi la taxaw daan nañu ko farul Abdou Diouf imbécile nga. Ah kooku moom comme wax li tax muy saaga Sénégal yi mooy koo xam ne moom yemul ci daganal sàngara ba daganal su ma daganal autorisé, waaye dañuy autorisé jaay sa bopp jigéen jaay sa bopp, dañuy autorisé Mbaam xuux te jullit ñi dañ koy autorisé. Xam nga soo amee jom nga bokk ci tarixa mel noonu, sa sëriñ taxaw fii saaga Sénégalais yi ngir koo xam ne di nga taxaw. Kon lii dafay wan ne yoon seen dañoo torox te ñu nekk Arabie Saoudite ñoo gën seen i sëriñ, ndax ñoom suñ demee bay dex sax kon ñoom problème la ci nit ñi. Ñu dem ba naan ña ngay tey jii 2024 ña ngay daganal li nga xam ne mooy ñu ngi autorisé sàngara ay yéefar di ko naan. Kon li leen rawee dafa bari. Yéen seen dëkk loolu du fa scandale. Ay saa Sénégal suñ xëyoon daan ne sàngara juriñ door ñu ko naan, ki ñu koy permettre rek mooy diplomate yi, wala ñu ngi koy permettre mooy chrétiens yi. Loolu avancé bu rëy la te dabagul Arabie Saoudite ci loolu. Ah, ndax lii dellu ginnaaw ci Arabie Saoudite, fekkee li information am na te lii li ma gis mooy ne ay fen la, mais su fekkee am na kon Arabie Saoudite dellu ginnaaw, mais dellu ginnaaw mi dellu ginnaaw googu noonu di jegewul Sénégal. Nga ñàkk jom ñu fi naa ñu fii la xare jaar. Beneen mbir mi mooy lan mooy diggante, lan moo mën a boole ñàkk jom mooy su nga ngay boole mbir yoo xam ne xale xam nañu bokkut. Ab buur mi ngi ci dëkk sàngam, ndaxte Arabie Saoudite ñuy wax li nga xam ne mooy la fa nekk alxaram mooy al Makka al Madina, la ci des Arabie Saoudite ëpp na Sénégal xaw ma ci ñaata, Arabie Saoudite ay mille cent kilomètres xaw mën na mat fukki yoon xaw ma Sénégal ci yaatuwaay. Diggante sax fa ñu am Riyad ak Médine ak Makka, distance bi mën na gën a sori Sénégal, nga jëm nga génn Sénégal jëm yeneen dëkk ya, Mali wala feneen. Léegi dëkk boobu noonu seen buur daal di ñëw daal di fay am benn mbir boo xam ne dafa xaraam mu daal di koy def. Léegi an léegi lan lañ ciy dénoncé pour lan? Pour bu dindi ko wala nit ñi dañuy naan sàngara ndax ndax loolu. Soo ñëw naan dénoncé léegi lay wax léegi lay dénoncé. Ana loolu ak nit koo xam dafa ñëw di fenal Yàlla, fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay nit topp ko ci, nga ñëw di leeral ne ñii nii li ñu nekk nii Yàlla wax ko yonent waxu ko, ak ab buur boo xam dafa nekk fële daal di jël ab mbir boo xam ne dafa xaraam mu daal di koy jox nit ñi, te lem amul benn jullit bu koy topp, amul benn jullit bu koy def, amul benn jullit bi wax ne man damay naan sàngara ndax mbir mi. Xam nga lii xam taxaw di ko tontu sax dangay mujj ñàkk fayda ko. Fay ñàkk fayda yi ñuy yagar yagar yi nag ñi nga xam ne amuñu lii dafay firndeelul lenn, wallahi lu ne amuñu benn lay pour leeral seen caaxaan yi ñu nekk, amuñu ci benn lay. Moo tax ñu yagar yagar yi jël fu ñu gisee lu tourné Arabie Saoudite sàngam rek ñu ne nangam. Ndax da ngaa gis fii nii ñun suñu ñu topp le président Sénégal di def naan nangam ak nangam, ay ñu ngi mën dugg ci loolu. Seeni sëriñ kay yéen ñoom ñooy xeexal di saaga nit ñi, di leen xas, naam di jàppale ñoo xam ne ci caaxaan lañuy teg lépp. La ca gën a ndaw mooy xalaat ngay wax. Ñun dugguñ ci loolu, ñun ne nii ñu critiquer leen, ñu wax leen ñoo leen dara. Te sunu yoonu manhaj ahlu sunna wal jamaa ci jëm ci buur yi mooy la nga xam ne moom la ñuy def ci ay caaxaan te nga xam day dellu ci ñoom, nekkul loo xam ne dañ koy nit ñi dañ koy jël dinañ ko topp di ko dagan islam, ñu nasiha leen. Comme ni mu ñëwee ci hadiis Yonent bi sallam dugg fii sax di waxal ci mbir yooyu dafay mel ni da ngay am solo. Ay ko xam tuuti diite xam ne ñaari mbir yi dafa mel ni Yàlla ak yaani. Waaye ñàkk jom weesul koo xam ne moom sëriñam bi gën a mag, waxuma subhanallah alayhi, moom sëriñam gën a mag, waxuma la parce que waxuma sax jàppale ay ñoo xam ne ay jullit lañ di wax nit ñi pour ñu votal leen di saaga Sénégal yi. Mais sëriñ bi gën a mag da doon saaga Sénégal yi, da doon saaga Sénégal yi ngir ñu jàppale tubaab bi. Ñi nga xam ne sàngara moom su amee ci àdduna bi moom tasaaroo ñoom la ñu wax ñu tasaaroo. Ñi nga xam ne kéefër, mais xanaa fi xanaa dañoo fàtte Alaaji Mari taxawaay bi am ak tubaab yi. Te pourtant bind na adama bind na Kifaayatu Raghibin di dal ay sëriñ, di dal ay sëriñ. Kifaayatu Raghibin mi ngi koy dal ay sëriñ, di dal ay nit naan dañuy def nangam, dañuy def nangam, di wax ci ay mbir yoo xam ne ay jullit li ñuy def, ay yenn mbir yoo xam ne dañ koy def te mu jàpp daa wuteeg tasawuf, mu radd leen ba radd na sax bind na téere si radd ab salaf yi koo xam ne dafa leeral nit ñi seen caaxaan nekk seen tariqa tijaan. Ci wet ga moom Alaaji Maalik ci wet ga muy taxaw di jàppale tubaab yi, di gërëm tubaab yi, di sant tubaab yi, def nañ ko silsila ba naan tubaab yi dañoo indil yiw, di xas sénégalais yi. Am ñàkk jom, soo amoon jom doo dugg ci mbir yi mel nii. Mbay si moom Babacar Si moom beneen sëriñ bu gën a mag moom dafa taxaw ne tubaab yi suñuy maître lañ, mooy xas saaga ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ak tubaab yi. Tubaab yi waxuma jaay sàngara de waaye ndey sàngara lañ doon tasaare ci réew mi, ci àdduna bi. Xam nga ko say sëriñ mel noonu nekkoon ci loolu, bàyyi fi loolu histoire bu ñuul kukku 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 Nga jël mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne ça n'a rien à voir, li ngay comparer dara bokku ca, mënut a doon lu dul ñàkk jom ak ñàkk fayda ko. Ah waaye ñaanal ko rek Yàlla dindi ko ñàkk jom ko, parce que problème nekkul sa problème mu xel, problème mu diine, problème mu xam-xam, problème mu réer, mais problème ñàkk jom la. Man jàpp naa ni lii nii ku am jom ji ñoom doo ko tasaare, doo ci dugg. Wallahu almustaan.
Ki nga xam dafa bëgg a takk soxna sum ne am na jikko waaye daal colam melut na mu war a mel, maanaam daal du muuru, su fekkee dégg naa li mu bëgg a wax. Ala kulli xaal, ki nga xam ne dafa am jikko te muuroogul, loolu mën naa nekk, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax, yar nañ leen ci lu baax, waaye xamuñu, xàmmeewuñ. Am na ñoo xam ne xamuñu ne muuru farata la ci ñoom, yëguñu ko, yëguñu ne julli ak koor ni mu nekke farata ci ab jullit bu jigéen, noonu la jële muuraay teg ko ci boppam ak ci yaramam nekke farata ci moom. Am na ñoo xam ne yëguñu loola. Am na ñoo xam ne dem nañ ba yëg ne muuru farata la ci ñoom, waaye dafa dañ ne muuraay ci bopp la yem. Nga xam ne jàpp nañ ne buñ muuree seen bopp, bu leen neexee mën nañoo sol ab jiin, sol ab chemise bu xat, def yaramu neen di dox ci mbedd mi muur seen bopp. Fekk ñàkk a xam a ko waral. Yëguñu ne muuraay gi lislaam di wax muuraayu yaram la, waaye du muuraayu bopp. Day muur bopp bi ba muuraale yaram wa. Kon ki xamul, su fekkee ne kii boroom jikko la waaye muuruwul, waaye ñàkk a xam moo tax, kooku mënees naa am ci moom yaakaar. Waaye léeg-léeg nga gis kat koo xam ne li nit ñi tudde boroom jikko mooy ku baax, neex deret, bu bariwut lu muy mer, xuloowut, xeexut, buñ ko santee dara mu def ko, ñu ne kooku boroom jikko la. Kooku mën naa xam ne muuraay farata la ba noppi ne la loolu man defuma ko, parce que yenn yi daal affaire pratique la yoo xam ne dafa xaw a teeng, dafa xóot, dafa mel nangam yu mel noonu. Kooku jàpp ne loolu amul contradiction ak jikkoom ji mu yor. Ku mel noonu nag boo ca duggee moom mën nga am problème. Ki nga xam ne dafa théorie affaire bi ba gëm ne mën naa baax te du ca boole lële, boo ca duggee defe ne da nga koy soppi, mën nga caa dugg te doo ko mën a soppi. Kon lu aaja teey la ak lu aaja gëstu la ak waxtaan sax nag ba mu yëg ne bokk na ci condition yi ànd gi ne nii mu mel bàyyi yaramam wi ci bitti daf koy dindi, ndax loolu lislaam daf koo xaraamal. Moog naan sàngara, moog ñàkk a julli, moog ñàkk a woor ñooyam. Loolu dafa war a leer ci bopp yi ñu xam ko. Lu xaraam lu xaraam la tudd. Def yaramu neen di dox ci mbedd moog yor kaasu sàngara di ko naan ñooyam ci jigéen. Kon loolu daf ko war a xam mu leer naññi. Boo ciy dugg nga dugg ci loo xam, te bañ a dugg ba ca biir nag nga naan daf ne ma woon dana def nii, dana def nangam, wala dama yaakaaroon ne dana mën a def nii. Dëgg la nag, mënuñoo wax ne sëy la boo xam ne sharia daf koo xaraamal, loolu mënuñu ko. Maanaam bu ko takkoon te du muuru it, kenn du wax ne sëy bi baaxut. Sëy bi baax na, waaye dugg nga ci risque nag bu mag a mag, ndax lislaam bu fekkee daganal na nit ki takk koo xam ne du ab jullit, kon jullit bu pratiqué wul diineem taxul ñuy wax. Kon mënee suta xaraamal sëy bi mukk, waaye nag ci wàllu irshad muy orientation, duma la laaye biir nga takk koo xam ne ku mel noonu la. Danga seetlu sa bopp, gis ne yow mii dañ laa nattoo, foo toogee ci biir mbooloo da ngay jëw, wala bu ñuy jëw da nga cay ànd, wala da nga cay noppi, loolu lépp feebar la. Jëlalal sa bopp engagement ne 24 heures yi fasuma ci yéene jëw doomu aadama, fasuma ci yéene fekke fu ñuy dawe jëwe doomu aadama, te fu ñu fi jëwe doomu aadama ma fekkee ko danaa leen fem noppiloo leen. Def ko 24 heures. Bu 24 heures yi jeexee defaat ko, continue ci balaa mat weer da nga gis ne ni ngay dawee loo ragal noonu ngay dawee jëw. Kon wàllu tarbiya woo lu ci am solo la. Baabu salaatil jumaa, buntub jullik àjjuma. Àjjuma nag dafa doon bis boo xam ne bis bu tedd la ci lislaam, ndax xeet yi jiitu woon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ci ne dañ laa joxoon bis, ñii ñi jox leen bisub dibéer, ñii ñi jox leen bisub gaaw, muy samedi ak dimanche.
Jullit yi nag ñu jox leen ajjuma. Tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ajjuma mooy seen bis, muy bis bu tedd boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne jant bi fenkul ci bis boo xam ne mel na ne bisub ajjuma. Maanaam bis yi jant di fenk yépp, bisub ajjuma moo ci gën. Kon bisub ajjuma bu bari ay ngëneel la. Moo tax bokk na ci yi ci mat a bàyyi xel mooy dénkaane yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ko ci, moo xam daa aju ci bis bi wala daa aju ci julli gi, ndax yooyu yu ci bari borom téere bi tudd ko, daa wax rek li jëm ci julli gi ak xutba bi. Bokk na ci ne bisu ajjuma am na aw waxtu, am na waxtu wu xat woo xam ne jullit bi du fa taxaw mukk di ñaan boroomam dara lu dul Yàlla may ko ko. Waxtu woowu nag am na ñoo xam ne dañoo wax ne mooy bi imaam di toog ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal julli gi. Lu bari ci boroom xam-xam yi nee nañ ci waxtu woowu la. Boo seetloo nag imaam fi muy tooge ci minbar bi ba keroog julli gi jeex, fi nga fi mën a ñaane ay diggante yu gàtt la. Benn bi mooy bi imaam toogee ci diggante ñaari xutba yi, foofu loo fa mën a ñaan ci lu gaaw sooy ba nga def ko balaa jógaat. Gennu ñaan gënta màgg rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, te loolu moom dana fa xaj. Boo ko mënul nga ne Yàlla, Yàlla nag ma defal xéewali àdduna ak àllaaxira ci saw làmmiñ. Kon foofu loo fa mën a ñaan muy soxla wala lu mën a doon, ñaan ko ci diggante boobu, dañ koy jàppe ne fi imaam toogee ci minbar bi la ba keroog fi julli gi jeex. Yeneen yi ci des, xam nga bu imaam di xutba moom mënoo ñaan, ginnaaw mi ngi ci biir xutba bi mënatoo wax lenn, déglu rek nga mën. Waaye ci biir julli gi am na ay béréb bi ñaanukaay, mooy saa boo sujjootee wax li nga war a wax ci sujjóot bi ba noppi te imaam siggeegut, foofa mën nga faa ñaan li nga bëgg a ñaan. Bëgguñu nag comme niñ ko waxee woon imaam siggi lu yàgg nga continuer nekk fa di ñaan ba mu tuxu ba demaat ci beneen ponk. Kon biir sujjóot, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaam bi su sujjóotee foofa la gën a jege boroomam. Kon nee na na ñaan lu ko soob, ndax kat yayoo na ñu nangu ak ñaanam, fa innahu qaminun an yustajaaba lahu. Beneen bi ci des mooy su taayaa ba jeexal ba dara desewu ko lu dul sëlmal, lu mën a ñaan foofu na ko fa ñaan. Kon su fekkee dana jël riwaaya bi wax ne waxtu juma ajjuma wu màgg woowu daa nekk ci diggante fi imaam di tooge ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal ci julli gi, kon diggante yooyu la fi am ci fu mu mën a ñaane. Beneen nag riwaaya bi ëpp lu ko indi mooy lu jiitu jantub ajjuma di sox. Suñ demee daal ba jant bi li ko tee sox tuuti la, diggante boobu ba keroog jant di sox, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ saatul jumaa foofu la. Ba tax na ci salafu saalix ñu bari ci ñoom lépp lu mas a doon seen programme ci àdduna, bisu àjjuma bu ñu xasee julli tàkkusaan amatuñ programme lu dul toog di ñaan. Loolu lu bari ci nit ñi tey dañ koo sàggane, waaye lu mat a bàyyi xel la. Ajjuma jot lu gàtt gàtt lu jiitu timis war ngaa wéet fi béréb boo xam ne nekkatoo ci ay programme, nekkatoo ci ay téléphone, yooyu yépp nga teg dégagé ko teg ko fële, toog fi béréb tàllal say loxo di ñaan sa borom. Seet la nga gën a soxla, saw askan gën koo soxla, nga toog di ko ñaan. Loola lu màgg màgg la loo xam ne kenn waru koo sàggane. Boo jàngee ci salafu saalix seen ñi lay waxal ci loolu di la wax ne niñ mas a def seen programme bu tàkkusaan xasee jot jeex na ba keroog jant bi sox, lim bu mag a mag a mag la ci ñoom. Léegi nag li gën ci jaam bi mooy mu jéem a boole ñaari waxtu yépp, maanaam fexe ba fi imaam di tooge ci minbar bi ba keroog ñuy sëlmal, diggante boobu fu mu fi mën a ñaan mu ñaan fa, waaye bu demee ba jant bay bëgg a so itam luy toll ci donte 30 minutes mu wéet koog boroomam di ñaan, fexe ba boole yaar yooyu mooy li ëpp solo ci bisu ajjuma bi. Kon loolu ci ngëneeli ajjuma ci la bokk.
Bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane mooy kasratu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag buñ ko waxee ci laylatul jumuati wa yawmuha lañ wax, maanaam guddig àjjuma gi ak bëccëgub àjjuma. Guddig àjjuma mooy bu ñu yendoo alxames ba jant bi sox, guddi googi dugg si mooy guddig àjjuma. Lépp loo man ci guddi googu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci sàggan. Bis bu àjjuma yi it noona, ci lu dul ngay sonn ci ab lim wala lenn, na bari rek, na bari. Boo duggoon ci oto di dem sax soo làmmiñ nay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca nanga ko mëne. Am na ci yoo xam ne teggiin yu aju ci julli gi la, lu mel ne sangu ci bisu àjjuma bi. Jàpp naa ne nit ñi tey lu bari bis bu set dañuy sangu, wala ñépp sax dañuy sangu bis bu nekk. Waaye nag la ko wutaleeg cangaayul àjjuma mooy faaw mu am yéene. Da ngay yéene ne àjjuma ji ci boppam ci sa xol ne àjjuma ji moo tax ngay sangu tey jii. Lu dul lool rek da nga koy sàggane, jàpp ne man comme que bis bu set ma sangu, sangu naa àjjuma rek, kon day daal di soppiku aada. Te lépp loo xam ne gépp jaamu Yàlla goo xam ne dindi nañ ca yéene day daal di soppiku aada. Bépp jaamu Yàlla guñ dindi yéene day soppiku aada. Kon bu àjjuma ji ñëwee nga ne comme que démb sangu woon naa, sangu bëkk démb, tey it sangu naa, kon sama cangaayul àjjuma la rek, yem ca loola. Te fekk yéene woo ko woon jamono ya ngay sangu, xamal ne cangaay loolu cangaayul aada la, waaye nekkul cangaayul àjjuma. Kon jamono yi ngay dem di sangu, defal ci sa xol ne cangaayul àjjuma moo tax ngay sangu tey jii, bokkul ak cangaayul démb li nga xam ne alxames la woon, wala cangaayul suba li nga xam ne samedi ji lay doon. Lii àjjuma ji moo tax ma di ko sangu. Su fekkee cangaay dalaa waroon it, loo xam ne cangaayul farata la, nga di ko sangu, mën nga caa yéene waale cangaayul àjjuma la mu yóbbaale ko. Loolu itam lu mën a nekk la. Cangaay loolu nag ndax dafa war wala sunna la, lu ci nekk ay boroomi xam-xam wax nañ ko, waaye daal yow fexeel ba def ko, loolu mooy la ci ëpp solo. Xeeñ lu neex moom it lu jaadu la ci ki nga xam ne góor la gu génn di dem ci jàkk ja di julli ji, sopp nañ ko ci moom. Soccu, maanaam toppatoo gémmiñam moom itam ba mu bañ a am benn xeetu xet boo xam ne dafay lor doomu aadama yi ci biir jàkka ja. Beneen bi ci desit, sol lu baax ci ay yéreem, yére yu set, yu laab, yére yu laab. Li gën ci yére yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy yére yu weex. Su fekkee solut yére yu weex it, na sol yére yoo xam ne yu laab la, yu baax. Sopp nañ ku jàng suratul kahfi ci àjjuma. Bari na ay ngëneel lool, ay xadis ñëw na ci yoo xam ne yu wér la. Mooy bisub àjjuma bi la ko tàmbalee ca suba ba ca ngoon, foofi mën a jànge suratul kahfi nga def ko, loola lu baax la. Sopp nañ it teel a xëy dem ci jàkka ja bisub àjjuma. Doo bàyyi ba imaam di xutba nga door a ñëw, ndax kat ay ngëneel la yoo xam ne kuy commerce ku ne da ngaa bëgg sa bénéfice yokku. Ki teel a ñëw ca waxtu wu jëkk wa am na yoolub jullik àjjuma ba noppi ñu dollil ko yoolub lu toll ne ku rendi ab xabbon sarxe ko. Xabbon defe naa xam ngeen mooy badana, nag woo xam ne nag wu mag a mag la, nag wu góor wu mag, aw yëkk, waaye yëkk wu dem ba mat nag moom la ñuy tudde ab xabbon, loolu la arab di wax badana. Julli nga àjjuma am yool bu toll noonu ba noppi rendi ab xabbon sarxe ko. Soo ñëwee ci ñaareelu waxtu wi, mel nga ne ku rendi lan, Muhammad? Ah, lu jëkk la mooy gëléem, bu jëkk ba gëléem la, kon gëléemuk tukkal. Ñaareelu waxtu wi mooy ab xàbbon. Ñetteelu waxtu wi mooy lu toll ne am kuuy, am xar. Bu dee ñeenteelu waxtu wi lu toll ne ganaar. Bu dee juróomeelu waxtu wi lu toll ne ab nen. Su imaam xasee dugg nag ba toog ci minbar bi, malaayika yi nga xam ne ñoo doon bind ngëneel yooyu, nee na dañuy daal di lem seeni kayit, ñoom it nag toog di déglu xutba bi comme ñëpp.
Amatuñ jotug di bind. Kon yow mi ñëw fekk imaam toog ci minbar bi, am nga jullig àjjuma, am nga yoolub jullig àjjuma, waaye taran yooye ñu leen doon tegal, maanaam yëf yëfaan yooyu ñu leen doon tegal ca kaw, muy yenn beneenub yool, kooku amatoo ci dara. Gis naa programme bu am solo, ma gis Muhammad di ko faral di séddale àjjuma, di ci leeral waxtu wu jëkk wi kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, ñaareelu waxtu bi, ñetteelu waxtu bi, ñeenteelu waxtu bi, ba ci juróomeelu waxtu bi. Loolu dañ koo natt ci nattiin woo xam ne wu xóot la, wu sew, woo xam ne foo mën a nekk ci àdduna mën ngaa xam waxtu wu jëkk wi kañ la ak ñaareel bi kañ la. Defe naa ne gis naa mu defe ko noonu ba dessin waale ci biir sax gëléem gaag nag waag ba ca nen ba. Kon loolu ak leeral la goo xam ne ku ko am di ko bàyyi xel itam lu am solo la. Kon borom téere bi nee na wa fiihi nekk na ci. Néew na nga dégg ab marche bu dem ba jeex te fitna amut. Ku gis ni marche di doxe ci jamono ji, waxuma suñ réew mii de, waaye suñ jamono ji, bu dee borom xam-xam fiq da koy tere, bu dee borom xam-xamu sharia. Xoola marche yi tàmbale woon ci ay nit ñu génn di marche. Demal Libye, demal Syrie, demal sax Égypte, demal yeneen i dëkk yu bari yoo xam ne ci suñ dëkki mbokki jullit yi la. Tunis, dëkk yu bari, Yaman, ci marche la tàmbale woon di dox, fitna yi di taxaw, ñuy tuur ay bakkan, di toj ay kër, ba mu yàgg ña doon marche ci boppam mujj yor ay fetal, jaamaarloo di xeex nguur, mujj ñu yor ay chars de combat, ñenn yor ay avion di sànni muy daw. Waaw, lii marche la, ah, kenn xamatul lu mu doon. Te lépp loo xam ne zaria la, jaaruwaay la boo xam ne day indi fitna, kooku sharia da koy topp, da koy dakk. Moo tax ñi wax ne marche ci boppam daganul fii mu nekk nii, ñoom ñoo amul lay ci kaw ñuy wax ne dafa dagan. Lu tax ay shuruutam dafa dajewul? Ndax day soppi dara itam nag, maanaam musiba mee dal Palestine fi mu nekk, jullit yi as mbooloo génn fii Sénégal dox fi yuuxu nangam, yëkkati ab drapeau wàccaat, buñ noppee Israël day daal dellu seen kër toog. Déedéet, dara du soppi, dara du soppi. Réew yi gën a rëy tey ëpp doole, mboolooy jullit fa ngay fay génn di taxaw daanaka ay 10 heures de temps ci mbedd di wax luñ xam lu ñu koy wax, di yëkkati ay drapeau, di def nangam. Buñ noppee, buñ xoolaatee télévision bi, day mel ni mbir yi daa yokk. Kon dara soppi. Te li ci baaxul mooy jullit bi léeg-léeg lu mel noonu day xew, mu génn ànd ci, bu noppee jàpp na ne moom jaanam wàcc na, li ko waroon def na ko, mu dem toog. Ki jort loolu juum na, ndax li gën ci loo gën a man fi mu nekk nii yow mooy ñaan, ñaanal sa mbokki jullit yooyu, ak boo gisee ndimbal yoo xam ne mën nga caa jàpp mu mën a àgg ci ñoom, ñi dimbali kooku nga def ci sa ndimbal yooyu. Loolu la jullit bi mën fi mu toll nii. Mais leneen loo def lu nekk mën ngaa indi sa bopp fitna wala nga andil ko sam réew te njëriñ bi ci jógee. Wallahu taala alam.